Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min ashaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin murtada wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'alni bi jaa'iza xawan wa rida. Waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Barke Borom Tuubaa. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu ñaanalee Cheikh Mountakha Bachir mu yàgg fi te wér, di ñaanal sëñ Youssou Mbaye mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Amadou Kabir, ñu ngi ñaan suñu borom kilifa yi fi nekk ñëpp te yëngu ngir lislaam, Yàlla na leen suñu borom kattanal, dooleel leen ba lislaam di yàgg am ay ndam. Ginnaaw loolu ñu ngi nuyu bu baax kilifa yu baax yi fi teew, di leen ñaanal ñoom it suñu borom yàggal leen fi te wéral leen. Xam naa su ma tuddee sëriñ Pape Sall mi nga xam ne moo jiite liggéeyu sëñ Sam bi ak ñu baax ñu ngi ko àndal ñëpp, tudd sunu baay sëriñ Aliou Diop Muxaddamatul Xidma, day mel ne kilifa yëpp mën nañoo tàbbi ci biir. Bu yàgg dama daan wax sunu baay bu baax bi sëñ Aliou Diop Muxaddamatul Xidma naan ko yéen maanaam gis gi ñu leen di gis ci sunu kanam day dalal sunu xel, ndax ndaw bu bëggee mbir di ci dox te amaana xam-xam bi war dëgg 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 sax amugu ko, kon lépp luy dalal xelam lu koy dimbali lay doon. Te ne ci mbir bëgg sa xel dal am na solo. Boo xoolee diggante Seydina Ibrahim ak sunu borom la muy doon doon xejj ba mu jataayoog moom, ba mu ko laajee nu muy dekkee la, mu ne ko xanaa da nga dañ ko dama bëgg sama xel dal. Kon mel na ni dox bi xel mu dal baax na ci. Ñoom kilifa yi nag dañuy dalal suñu xel ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi ñu nekk. Moo tax ñu ngi leen di ñaanal ñu yàgg fe loolu te wér, Yàlla bàyyi leen fi ban fekkee njëriñu seen njaboot gépp, darajay Muxaddamatul Xidma. Loolu nag moo may buntu pour ma jëmale samay kàddu ci ñi ñuy tuddee ay ndaw. Te ni ma koy faral di waxee, bu ñu waxee ndaw amaana waxin la rek ngir at yi, waaye am na foo xam ne bu fa nit tollee deesu maanaam warta nangu sax ko tuddee ndaw. Te li ñu war a fàttaliku mooy jarul sax may àgg ba ca saxaaba yi ak ñooñu ñëpp, waaye nan yem fii rek ci Sénégal ci ku tedd ki Cheikhna Ahmadul Xaddim sunu yaakaar ak ña nga xam ni ñoom la ñuy wax mag ña ci jamono jii muy cheikh yu tedd ya. Maanaam buñ ko doon jël benn par benn mën nañ cee wax cheikh yu bari, maanaam bu ñuy nettali seen jaloore ya ak seen ndam ya, am na ci ñu bari ñoo xam ne booba amagul 40 at ca leen jëfal Sëriñ Tuubaa jëf joo xam ni sëriñ bi fi tax na leen foo xam ni laq na ci sëriñ bi loo xam ni ku dul ñoom mënatoo ko laq, te la leen ko may mooy jëf jën jëfaloon Cheikhuna Ahmadul Xaddim ca seenu ndaw ca jamono jooja. Mën naa cee tudd borom Daaru Moxti, maanaam ndam lim am ci bi ko Sëriñ Tuubaa yónnee Ndar ba mu koy def ci saayir gone la. Maam Cheikh Ibrahima Fall ba muy bàyyi lépp fase àdduna, bàyyi boppam, bàyyi ay mbokkam, bàyyi àdduna, bàyyi lépp di wër Sëriñ Tuubaa, booba maanaam ci saayir ndaw la, waaye gis nga lim ko jëral. Maam Cheikh Anta bi ko Sëriñ Tuubaa di dénk Daaru Salaam ak 99 ci saayir ndaw la. Kon mën nañ cee lim ñu bëree bëree bëri bëri ñoo xam ni maanaam ba ñuy am seen ndam ya ci ak ndaw lan ko laqe woon. Kon loolu moo ni wan ni ñun fii ñu toll warunoo yittewoo lenn lu dul sunu guddi yi ak sunu bëccëg yi, sunu doole yi, li ñu am ak néew ci alal Dund gi lépp nanu am pastéef ak yéene yi jox lépp Sëñ Tuubaa. Te borom Tuubaa moom dégg nañ ki ko fi nekkal muy sëñ Muntaxa, yàlla na fi yàgg te wér, la mu waxoon daf ni bàyyee sa bopp suñu borom du wàññi kenn dara, te man doy naa ci misaal moom Cheikh Ahmadou Khadim. Kon day mel ne bu nu maanaam bu nu sonal sax suñu xel yi ci ji jéem a lijjanti, déedéet, ñun suñu xel mépp nan ko labal ci Sëñ Tuubaa rek, te ne ci moom guddeeg bëccëg, xool liggéeyam bii fu liggéey bi toll ñu fas yéene ànd ak moom. Loolu mooy sunu ndam, mooy sunu jom, mooy sunu pastéef. Am na ku baax ku ñuy wax sëñ Moussa Alima, léeg-léeg ma dégg Baye Aliou di ko tudd. Dafa am ko ko mas a laaj ni ko Baye Moussa ci ay fanam yu mujj, boo demoon ba jamono indi ay wootekat yu bees ñuy wax lu wuuteeg li Cheikhuna Ahmadou Khadim di wax, di woote lu wuuteeg li muy woote, yow bu la fi fekkoon nooy def, ndax di nga wuy ji wala doo wuy ji? Te loolu ñun ñëpp xam na ni fi jamono toll, wootekat yi ak maanaam ñiy duufal li ñu yor ci fànn bu ne bëgg laa jële ci li nga ne, kenn xamul lu mu toll. Waaye sëñ Moussa dani ko man de bu nit doon woote di wax lu wuuteeg lii ku tedd ki doon wax, bala may mën a wuy ji man, képp kuy woote bala ma lay mën a wuy ji, damay dégg ci sa biir woote kuy jàng di jàng jëzbu ak mawaahib ak muxaddimaat. Su ma déggul lool moom du ma wuy ji, waaye su ma wuy ji woon sax man dama dul am lu ma mën a joxe, ndax benn xol laa yor, benn jëmm laa yor, benn ruu laa yor, te jox naa ko Cheikh Ahmadou Bamba. Ñun foofu lañ war a jéem a nekk, maanaam fexe ba ku ñëwoon doon laaj sax dan naan ko ñun bëgguñu laa gànt, waaye dañoo amatul lu mën a joxe, ndax lan yor lépp jox nañ ko borom jumaa ji. Waaw, leneen li ci des ma ci bëgg a fàttali sama bopp di fàttali ñëpp mooy bàmmeel dañ fay dem, te foofee maanaam nit mënta lijjanti ba doo fa dugg, te ñun sax dañ faa bëgg a dugg, ndax ki yore tawfiix yi muy Cheikh Ahmadou Khadim mel na ni fa lay ganalee, yàlla na yéex ñu liggéeyal ko fii liggéey boo xam ni ñun maanaam ñëpp dañ naan diw sàngam di ab murit moo jëfal Sëñ Tuubaa lii ci kaw suuf. Ndax sama sang bu tedd ba Cheikh Modou Mourtada dafa waxoon ni fekk am ku koy sëñ Modou Mamoun Niang moo ko wax di ko defal muy jàpp ba mu yàgg mu ne ko Mbàkke yàlla na nga fi yàgg te wér. Mu ne ko waaw sàllaaw, loolu lépp amul solo, li am solo rek mooy adduna da nga xam ne da nga fee war a jaar jàll, rëdd fi rëdd woo xam ni bu ñëpp ñëwee xam ne lii ak fi defoon. Kon li am solo dëgg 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 mooy fexe jëfal Sëñ Tuubaa loo xam ni waa adduna dinañ xam ne lii yaa ko jëfal Sëñ Tuubaa, fexe jëfal Sëñ Tuubaa loo xam ne bu ëllëgee yomal xiyam Sëñ Tuubaa di la ndamoo. Te loolu sëñ Blaat leeral nañ ci lu bëri bëri bëri, jarul ma ciy ñëwaat. Kon maa ngi soññ sama bopp di wax ak ñiy wax ay tutànk kilifa yi, yàlla na leen fi suñu borom yàggal te wéral leen. Ñoom moom na ma ko waxee woon rek ñooy royukaay yi, waaye ñun ñu ni tuddee ay ndaw nanu fexe ba bàmmeel boobu nga xam ne fa leen jëm, te Sëñ Tuubaa leeral nu ni bu fa nit duggee simil ak saala rek lépp loo daan def ci lu baax day mel ne da nga koy xewloo ci anam bu gaaw. Indi na ci imam Junayd, indi na ci maanaam Ibnu Xaasim, Seydina Ibnu Xaasim. Te ñooñu duñ ay ndaw, ñooñu ay jëwrin lan gindi nit ñi, maanaam mokkal alxuraan, doon ay sufiyanke yu wér, doon ñoo xam ne dañuy jëfandiku, maanaam dañuy salxe, maanaam di dem Makka, lu jàng alxuraanul karim, loo xam ci lu baax ñu koy def. Te ban leen xoolee gis leen dañ ni ñoom kat lan doon def ci lu baax ñu koy gis, mel na ni ci anam bu gaaw dafa gaaw jeex. Ma bëgg a fàttali sama bopp di fàttali ñëpp, doona makatibi ibadatu maxan taxarubi illa kulal masaya jamaa. Kon loolu mooy nanu fexe ba sax ci xasida Sëñ Tuubaa yi. Ku bëgg a am ndam lu dul jeex, ku bëgg a am yiw wu dul jeex, ku bëgg a tonowu, ku bëgg a am daraja yu kawe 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 kawe, da ngay sax ci xasida Sëñ Tuubaa yi. Maa ngi koy fàttali sama bopp di ko fàttali ñëpp. Sëñ Sam mii nga xam ne mooy suñu jëwriñ doon nu gindi, daan nu ci soññu ñu sax ci xasida yi, ndax jub luñ mënta ñàkk la, te li gën a gaaw ci di ko joxe mooy xasida yi. Kitaabati faaxat suyuxu tarbiya wa kulla xayrin wa suyuxu tarxiya. Kon maa ngi soññ sama bopp di soññu ñëpp, ku ci nekkoon nga gën cee góorgóorlu te gën koo sellal, Te gën koo fonk te gën koo waggar. Ku ci nekkul woon, dawal gaaw wuti ko, di ko jàng te di ko dajale. Ndax borom Touba, boo xoolee téere sëñ Alaaji Mbàkke yi, am na fu wax ni booba dama koy gàttal rek, moom woowee sëñ Moon Moussa ak sëñ Fallu te lal lomb romb jaan nga teg ca mbàjj ma di leen indiloo lan am ci xasaayit. Dafa ni leen dama leen bëgg a wax fi xasida yi di mujjee ak yéen. Ba mu leen leerale loolu lépp, maanaam lam tëje wax ja mooy lu waay am ci xasaayit bu faatoo da koy mokkal. Te xasida benn bëyit bu nekk ci sa dënn doo dem safaan ba. Kon mucc lañ bëgg, teraanga lañ bëgg, maanaam jub lañ bëgg. Ndax li sëriñ bi yor juba ciy taxa am. Comme jub mënut a ñàkk, nan fexe ba taxaw xasida yi mu nuy defar. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Baax na, waaw, jërëjëf. Sama tuddaa, jërëjëf. Waaw, ëpp naa bañ a def de. Soññe bi am na solo. Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp.